Di jokkoo nañ téléphone, mu woo ma téléphone, xamal ma ni ma dafa am benn comité de veille bu ngeen monté Xayra 2. Am na ñu dem ci moom, am na ñu dem ci moom wax xamal ko ni ko dañu monté benn comité Xayra 2 ci turu Safinatul Amaan, muy comité de veille et de alerte, ñu tuddee ko sécurité de prévention. Bi ma wooyee xamal ma loolu, ma ne ko loolu amut, te ku la ko wax la mu wax dara du ci dëgg. Xam naa ne am na ñu ne ci ginnaaw di yàq. Ci la ma sëñ bi xamal ni ma ginnaaw yooyu am na, andil ma seen carte yooyu ngeen yoroon, muy carte Safinatul Amaan. Ku ne xam na ni pendant un an et quelque gis naa ci biir Safinatul Amaan lu ma doyut, ndax adduna bi, presse bi, Sénégal yëpp man lañ xam ci Safinatul Amaan ak kilifa yi nga xam ne ay autorité lañ ak kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi depuis 2006 ba léegi. Léegi nag am na nu ñuy doxee noo xam ne ñenn ci ñoom, du sëñ Modou Lo mooy doxee noonu, waaye am na ñenn ci ñoom ñoo xam dañuy doxee loo xam ni sëñ bi yëg ko te sama tur lañ cay tudd. Bon, am na ci yu bari yoo xam du ma ko mën a leeral pour le moment, mais buñ ci àggee danaa ko leeral.
C'est officiel léegi, kon bàyyi nga Safinatul Amaan?
Non, c'est officiel. Fii may waxee ak yow nii, dem naa ci sëñ Modou Lo Ngabou, jox naa ko carte Safinatul Amaan bu Modou Diop Diawbe ak ku ñuy wax Bàcci Xulle ak ku ñuy wax Moulay Diop ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñeneen ñoo xam ni ils sont prêts portés pour delloo seeni carte.
Mu leer mooy bàyyi nga Safinatul Amaan.
Non, pour le moment nii fii may waxee ak yow, c'est officiel. Bu ma kenn tudd ci Safinatul Amaan.
Mooy ba.
Waaw, mooy bàyyi naa pour le moment, parce que tamit xaw ma luy xew ci kanam. Danaa dem ci kilifa yi, danañ ko yëg. Xaw ma luy xew ci kanam, mais bala ma cee duggaat, dañoo teg membre yi ci yoon, seet ñi jub ñu ànd ak ñoom, ñi dëng ñu génnee leen ci ba ñu set wicc, ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Daa mel ni ki jiite moom moo tax yéen ngeen génn ba pare. Am na 25 personnes yoo xam dañoo bàyyi woon Safinatul Amaan comme ni nga ko waxee.
Non, ñu bari moom bàyyi nañ, du ma tudd kenn, mais ñu bari moom bàyyi nañ. Pour le moment fii may waxee yow, 61 nit ñi ngi ak man, ànd ak comité de veille et de alerte. Ñun nag dañu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, mais kenn duñu koñe, muy sëñ Modou Lo, muy Samba, muy Demba, kenn duñu tee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, parce que sëñ Tuubaa dafa wax ni Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat. Ku nekk ci suñ ginnaaw Sëriñ Tuubaa, parce que mënoo bàyyile sëñ Tuubaa yoon wee te doo bàyyile sëñ Tuubaa yoon wee. Néewu na nag duñ bàyyiwaat ci yoon woowu, parce que ñun sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal. Mais gis nañ ci ñoo xam ne doyuñu ñu te feeg génneewuñ leen, man duma ànd ak ñoom, man ak ñi ma àndal.
Fu ngeen toll ci récépissé bi?
Non, loolu moom c'est officiel, maanaam mooy comité de veille et de alerte bi moom dañ koy samp Touba, samp ko ci gox yi, muy fu nekk danañ fay yóbbu 15 personnes. Comprendre nga, dégg nga, danañ leen jox li ñu leen war a jox, former leen, teg leen ci gox yi, ñu ànd ak chef village yi ak délégué de quartier yi, pour lépp lu am ci renseignement ci quartier bi ñu renseigner ko police, renseigner ko gendarmerie, waa quartier bi di leen jox ay renseignement ba kenn duutu fa dégg ku ñu rey wala ku ñu dugal ci biir kër rey la, wala ñuy rendi ay xale, wala ñuy sàcc ay xale. Ba pare bu ñu leen affiché, danañ fexe ànd ak police ak gendarmerie ba ñooñu ñu teg leen loxo. Kooku moom c'est.
Ni ma ko waxee léegi, comité de veille et d'alerte yi nga xam samp, comité yi nan lañ ko sampi, lu ko tax a jóg, luy njëriñam ak kan moo ko samp?
Jërëjëf. Comité bi, njëriñ li ak ni ñu ko sampe mooy xalaat nañ ni bi nga xamee ne agression yi bari nañ te dañuy dégg toujours police ak gendarmerie di wax ni sécurité askan wi dañ ci war a jàpp. Ñu yàgg ko wax lool, dañoo war di dénoncer population bi. Ci lañ dem ba taxawal ci xalaat ni war nañoo taxawal ay comité de veille. Comité boo xam ne day dëkk ca koñ ba, yaroo ca koñ ba, juddoo ca koñ ba, xam la ne ca koñ ba, xam ruq-ruqaane ne ca koñ ba. Comité yooyu, képp koo xam ne dëkkoo ci ab koñ, juddoo woo fa wala yaroo woo fa, xamuñu xamu la, xamuñu yaay kan, gëstuwuñ la ba xam yaay kan, doo ci bokk. Ci lañ gëstu yu demee noonu ndax bëgg population bi ñàkk a ñeme gi nga xam ne, ndax am na ci ñoo xam ne ñemewuñoo jottali gendarmerie li xew, wala ñemewuñoo jottali police li xew, ndax dañ naan dañ gis dara ba pare, bàyyi ba affaire ba jàll, ñu doog naan ah man de fi la ma fekk wala nangam ak nangam, waaye awuma ko ma ko wax. Léegi ci lañ xalaat ni ci ndigalul kilifa yi fi nekk war na am ñoo xam ne nii population bi ku ne xam na ni tey da nga war a ñeme xanaa ki nga dëkkal. Boo ñemewut police wala gendarmerie itam, da nga mën a ñeme ki nga dëkkal, nga mën a yolli ko guddi wala nga dem bëccëg ni ko man kat gis naa fii ci koñ bi loo xam ne jaaxal na ma, wala gis naa nangam ak nangam. Bu ko defee ñooñu itam ñu gëstu ko ba am ci ay preuve yu leer, yu wér, yu wóor. Bu ko defee ànd ko ak ñoom, ñu gëstu ko ba mu leer. Bu dee secteur police la wala secteur, bu dee secteur police.
Ñu woo ndawal police. Bu dee secteur gendarmerie, ñu woo ndawal gendarmerie, mu def la nga xam ne moom la ko yoon may ba lañ ci bëgg ñu am ko. Yàlla dogal na nag danañ la ci remercier, muy numéro yi nga joxe mu téem ko, te Yàlla dogaloon ñu indi woon ko fi, mu indi woon ko fi, ànd ci ak police ak gendarmerie. Ci ndigalul police ak gendarmerie seen taxawaay. Ñu baree bari woote nañ ci ay affaire agression. Koo xam dafa tëdd ba guddi mu attaqué baayam bëgg ko rey. Ñoo xam dañu commencé woon sàcc di dajji, ak ñoo xam dégg nga comme dañoo jël alalu jàmbur wala coow yoo xam ni ci numéro yii lañ woote, ñu identifier leen, gendarmerie dem fa saasa jàpp ñooña, wala police dem fa saasa jàpp ñooña. Loolu moom gis nañ ko ci. Kon loolu moom ak cant lay doon koo xam ni danañ leen ko remercier yéen presse bi.
Alhamdulilah.
Mooy ñaari mooy numéro yi nga joxe léegi. Bi ci dolli ko rek mooy am na numéro urgence boo xam ni brigade recherche bu gendarmerie bu Touba la. Ñoom it ñu dolli ko ci, muy numéro commandant de la brigade bu recherche bu gendarmerie, 77 529 85 96. HM tam am na 77 529 85 91, ak ñaari numéro yoo xam ne ni mooy numéro permanence yu brigade recherche bu gendarmerie bu Touba. Mooy bi nekk ci escadron bi nga xam ne chaque jour 24 heures sur 24 heures. Guddi ak bëccëg amul heure. 3 heures de matin, 4 heures de matin, boo ci wooyee da nga jot ku fa nekk fa saa sa gendarmerie wàllu la. Boobu mooy 77 529 85 86 ak 77 529 85 87. Waaw, numéro comité bi tuddoon nga ko, numéro vert gendarmerie doo fay dara. Parce que léegi comité bi da ci am sax leneen lu ci xew lu ma la bëgg a yëgal mooy ndekete numéro vert gendarmerie bi ak numéro yi nga doon joxe yemul Touba. Léegi Sénégal ci biir régions yi sax man dañ may woo. Fu mel ne ay dara day am, accident day am ci ay.